Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, di ko ñaan mu defal ñu sutura, sutura sa àdduna, di ko ñaan mu defal ñu sutura sa àllaaxira. Ñoo ngi amaan mbégte lool, di leen jaajëfal bu baax a baax, di bég ci ni ngeen di ànde ak ñun ci suñu jotaay bii di Almisbaax. Di ñaan borom bi mu def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ñu wër, di ko ñaan mu jàmmal njaboot gi te sàmmal ñu leen, defal leen ñu am njàng mu barkeel, waaye defal leen ñu mucc ci yi nga xam ne bari na lool ci àdduna tey fàbbi waate, ndax lii tee nit àggale ay yéeneem bari na lool. Léeg-léeg sax bu waajur amee ñëggi-ñëggi xol, looloo koy waral, maanaam gis gi muy gis fi jamono tollu, muy bëgg a waxtaan ak njabootam ci yi nga xam ne moo ci aju ngir mu mucc, te yu bari dox diggante yooyu ba nga xamante ne du ca mën a mucc. Yàlla mi nga xam ne ku musal nga mucc, yàlla nañu boole musal. Jaajëfal bu baax Oustaz Alioune Mbaye ak Imaam Momar Seck, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi fanaan bay door a wàcc, masawu leen coono bu baax, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm leen, sàmm mboolem ñi nga xam ne ñi ngi naan yàlla nee na, yonent bi nee na, def ko muy seenub liggéey guddi ak bëccëg ak lu leen ci mën a fekk. Suñu bindi fajari samedi yi dañ ci doon waxtaane suñu tomb boobu nga xam ne moom lañ doon wax fa firru ilallahi, waaye ñu war a ñëw waxtaane li nga xam ne moom la ñuy wax sarax. Sarax wala saraxe, baat bu am solo la, waaye lu am wàccuwaay la itam ci diine. Dafa am loo xam ne maye la tudd, am loo xam ne sarax la tudd. Léeg-léeg yéen ngeen koy tudde ay cadeau wala ngeen di tuddee façon baat yooyu. Am na sax lu ñuy wax hadiya, maanaam daal nit day làmb ci poosam di jox nit. Loolu daa am yu bare bare bari yoo xamante ne moom lay tekki. Defin wi moom daa mel ne wenn xeetu defin rek la, mooy dugal sa loxo ci sa poos wala ci sa nàngam, jël sa alal joxe. Léeg-léeg nit jox ko, joxe ko te fekk day saraxe, yéene jaa koy xàjjale. Léeg-léeg nit joxe ko te fekk day jënd dara. Léeg-léeg nit joxe ko fekk daa am ku muy ger. Léeg-léeg nit joxe ko fekk day maye waaye saraxewut. Léeg-léeg nit joxe ko fekk bari na daal. Bu fekkee sarax la nag, yéene ji moo ko wuutaleeg yooyu. Sarax nag daa am solo lool.
Bi ma nee maye, léeg-léeg nit ki ñu tagg ko muy maye, saraxewut day maye, waaye sarax leneen la, dinaa ci ñëw. Sarax moomu bokk ci yi nga xam ne dañoo am solo lool. Bu ma ñëwee ci baat bi day mel ne maquudun min madda, day doon loo xamante ne nit ki lu muy jël la ci alalam di ko joxe. Léeg-léeg wax ju baax nekk sarax, waaye sarax gi ma jublu mooy jël alal joxe, jublu ci ak jaamu yàlla. Bu boobaa lay nekk sarax, joxe ko ba noppi jublu ci ak jaamu yàlla. Buñ waxee saraxe, mën ngaa wax ne wa sadaqatu maa tasaddaqtu bihi alal fuqaraa awil masaakin. Sarax mooy li nga xam ne danga koo jël jox ko ñi nga xam ne dañ koo aajowoo, moo xam faqiir la wala muy miskin. Wal mutasaddiqu huwa allazi yuxti sadaqa. Aji saraxe ji mooy ki nga xamante ne mooy joxe sarax bi, nga xamante ne ki nga xam ne mooy laaj, wala ki nga xamante ne mooy ñaan, wala ki nga xam ne mooy yalwaan, wala ki nga xam ne moo aajowoo ndimbal di ko sàkku, ki koy jox moom mooy yéene sarax, sarax ba doon lu am njariñ. Borom bi tàgg na leen innal musaddixiina wal musaddixaati. Te ku ne xam na ne bi mu ne musaddixiina wal musaddixaat bi tasdiidi saad, cosaanul baat bi al mooy mutasaddixiina, waaye fa xubilati taau saadan wa udximat fi saadi, moo tax da ko waxe noonu. Boo demee ci alquran day gis borom bi di wax naan wal tanzur nafsun maa xaddamat li xadin, nga xam ne doomu aadama bu nekk nay xool li muy defal ëllëg, li nga xam ne moom lay saraxe, di ko jiital ci bàmmeelam, di ko jiital ci bàmmeelam. Kon sarax am na solo lool. Ña dugg sawara buñ leen fa fekkee yàlla nañ ca mucc, ngeen mucc ci. Bu leen nit ña di laaj naan leen waaye yéen ni dugg sawara jafee, ni yàlla mën a baale ak nim ñu baale ak ñun niñ def ba nii ba mu jéggal ñu ñu dugg aljanna, yéen lu ngeen def ba dugg sawara, yéen sàggan ngeen di. Bu ñuy wax la leen fa dugal, la ñuy njëkk a wax mooy fala saddaxa wala salla, ñun kat dañ daanut saraxe, dañ daanut julli. Ndeke ñàkk saraxe daa bokk ci yi nga xam ne day xañe aw yiw, waaye saraxe daa bokk ci yi nga xam ne day maye tiyaaba. Sarax ak i xaajam, boo demee ci azaka day mel ne sarax, waaye moom day loo xam ne waajib la, maanaam dafa war nit ki, xaw tuuti ko nga ne far force la, moo tax xuus la yàlla jëfandikoo. Bu dee sarax nag coobarewu lay doon, nit ki mooy coobarewu jël ci alalam joxe ko te borom bi subhaanahu wa taala dong tax. Bu dee asaka da ngay dégg yàlla wax la ña ko moom, innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin. Yàlla nee na ab sarax ñi ko moom mooy ñi ko aajowoo, mooy ñi nga xam ne dañoo toll ci ay jafe-jafe soxla ndimbal, ñooñu lañ bëgg ñu sarax leen. Léeg-léeg nga gis kuy may ku am ba noppi, kuy may ku am ba noppi nga xam ne moom li muy joxe da ngay poser question, kon léegi lan moo tax, lan moo tax? Mën naa doon sarax nag ala kulli haalin, waaye mën naa doon it jubloo leneen, ndax léegi relation yi ci joxante lañ koy suuxate, ci lañuy rattaxale yu bari. Waaye boobaa mën naa bañ a tudd sarax, waaye kon day tudd cadeau, day tudd hadiya, nga xam ne ay cadeau la yu ñu joxante, ndax mën naa tax ñu gën a bëggante. Bokkut ak sarax. Sarax mooy xool nit ki jox ko lu ku aajo woon ndimbal nga dimbali ko. Waaw, xool nit ki xam ne kii kat jamono jàpp na ko, wala mu ñëw ci yow sàkku la ndimbal, nga xam ne jamono da koo jàpp, nga joxe ko te yàlla tax. Waaw, nga jox ko te yàlla tax. Loolu moo tudd sarax. Yeneen ci des nag nit ki mën na cee am yoolu sarax, waaye tudd ne dafa saraxe, waaye mën naa maye dara, mën naa dimbali nit ki, mën na koo lebal sax ba noppi am ci yoolu sarax. Waaye sarax moom sarax la, bokkut ak loolu. Moo tax innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masaakin la alquran di wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem alquran soññee lool ci sarax. Boo demee sax ca kafaara ba nit ki wooree waree woor te wóorut, dañ koy gis ne bu mënta fay koor gi dañ ko naan na saraxe, ndax sarax tiyaaba jum am.
Bi nit ki demee Màkka, Oustaz Alioune Mbaye war a rey xar te amul njëgu xar, maa ngi moom ñu ne dañuy woor 3 fan bu ñëwee Sénégal mottali, wala boog nga maanaam ya ngay joxe ci misaal yooyu yëpp, bu boobaa sarax day daal di taxawaat. Ñun la na nga def nangam, na nga def nangam, loolu lépp sarax la. Fa man tasaddaxa bihi fa huwa kafaaratun la. Alquran bari na fu mu jëfandikoo ay baati sarax lool. Wa in kaana su usratin fa nadiratun ila maysara, waaye wa an tasaddaqu xayrun lakum. Nga xam ne yoolu ki nga xamante ne day jël ci alalam di saraxe kenn xamul num toll. Kon fafirru ilallah, nañ gaaw dem ca borom bi subhanahu wa taala. Ki nga xam ne sax dafa toll ci sukuraat wala mu toll ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne digganteem ak boromam la, day wax yàlla boo ma fi bàyyi woon, ay boo ma mayaatoon 2 fan, wala boo ma mayaatoon ma àggale at mi, kon de danaa bari tiyaaba, am na lu ma raw lu bari, danaa ko jéem a dab dabaatal. Mu mel ne da ko ne su ma la fi bàyyi woon looy def? Mu ne ko soo ma fi bàyyi woon danaa bokk ci saraxekat yi, fa asaddaqa wa akun min as-saalihiin. Waaw, danaa saraxe, ab saraxekat laay doon, kuy dëggal laay doon. Xam nga baat bi dafa delluwaat ci baatu sidq, dañoo xaw a nuroo nuñ koy bindee, nuroonu baat bi di xare. Danaa ci ñëw ci bu ñuy waxtaanee as-sidq insha allahu taala, ci jikko yi nga xam ne moo nekk suñ kanam. Sarax kon buñ ko waxee, boroom xam-xam yi, boo demee ci ku mel ne Ar-Raghib, damay ñëw ci moom lu bari, day wax ne maa yuxrijuhu l insaanu min maalihi ala wajhi l qurbati ka zakaati, lakin sadaqa fi l asli tuqaalu lil mutawattix wala lil mutawaxi bihi wa zakaatu lil waajib. Nee na sarax buñ ko waxee mooy li nit ki di génnee ci alalam di ko joxe ngir jaamoo ko yàlla. Mu mel ne dafa nuroo ak azaka, waaye nee na du benn. Nee na sarax moom cosaan li mooy nit ki da koy def ci coobare boppam. Asaka nag dafa war ci moom, maanaam day am som bu ko mat mu war caa génnee asaka, génnee ko ci. Boo demee ci alxuraan, maa ngi la koy wax léegi, dangay fekk sarax ci maanaa kafaara, maanaam bu nit ki waroon a woor wóor ndax ngant, ñu ne ko na nga fay wala na nga goreel jaam wala na nga saraxe lañ koy wax. Borom bi danaan wa atimul wala wa atimmul xajja wal umrata lillahi fa in uxsirtum fa mastaysara min al hadyi wala taaliqu ru'uusakum xatta yabluxa al hadyu mahilla. Waaye fa man kaana minkum maridan aw bihi adan min rahsihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Baat boobu laa soxla. Yàlla nee na na ngeen aj, na ngeen umra tama tax, waaw, te sama jëmmu tax, sama jëmmu tax. Waaye ngant yi nga xam ne mooy dab nit te ba ngay jàng aj ñi waxoon la ko, naka noonu yiñ tere ku armal mu def ko, bu ko defee waroon a rey xar nga xam ne day joxe fidya, bu ko mënut dañ koy wax ne ko na woor, bu mënta woor ñu door koo wax ne ko na saraxe. Waaye sarax kon dafa bokk ci li nga xam ne day kafaaral nit ki ay bàkkaaram. Kon boo demut ca aj ga, nekkoo ci weeru koor, defoo bàkkaar yooyu nga xamante ne ñàkk a matale jaamu yàlla yooyu la, da nga ciy dégg ne sarax bi ngay saraxe ndekete yaa ngi ciy bàllin ma, ndekete yaa ngi ciy mottulee ay tiyaaba yu bari yoo xamante ne nii saraxe ci boppam mooy tax nit ki mën koo def. Waaw, mooy tax nit ki mën koo def. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax. Waaye boo demaatee tuuti da ngay gis fa ida amintum fa man tamattaa bil umrati ila al xajji fa mastaysara min al hadyi. Waaye saa yu ne rek bu yàlla waxee ngant ya ba noppi, buy wax yi faj ngant yi wala yi nga xam ne moom la ko nit ki di tuube, bu waxee koor lam cay teg mooy saraxe. Boo mënta woor rek mu ne saraxeel. Yàlla nee na ab jullit du rey mbokkum jullitam te tey ko. Ku ko def, def nga bàkkaar bu rëy, def nga bàkkaar bu rëy. Waaye bàkkaaru rey boobu ba mu koy wax, ma ngay wax sax ne la koy kafaara da caa boole sarax. Xam nga nga goreel nangam, sarax nga ci jublu, wala buñ ko baalee moo gën, yooyu yëpp sarax la ci borom bi subxanahu wa taala di jublu. Li ma bëgg a wax ci tënk mooy Sarax day kafaara bàkkaar, day tax ñu jéggal nit ki ay bàkkaaram. Boo bëggee ñu jéggal la say bàkkaar, da ngay nangoo saraxe, da ngay jël ci sa alal di ko joxe te yàlla tax, di ko joxe te yàlla tax. Moo tax sarax moom coobarewu la. In tubdu sadaqaati fa ni'ma hiya wa in tuxfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fa huwa xayrun lakum wa yukaffir ankum min sayyi'aatikum wallahu bima taamaluuna xabiir. Yàlla nee na sarax moom na ngeen ko def ci coobarewu, bu ngeen ko defee feeñal ko, yàlla nee na bëgg naa, bëgg naa. Bu ñëpp toogee ca télé ba di sàkkul nit ndimbal, nga yónnee sa barkeelu ñu wax ko ca kaw, yàlla nee na bëgg naa. Bu ñuy waaraate ci rajo bi di sàkkul nit ndimbal, nga yëg ko yónnee, ñu ñëwaat ca rajo ba wax ne diw moo joxe nangam, yàlla nee na bëgg naa. Maanaam sarax bi bu feeñee bëgg naa, waaye nee na am na lu ma gënal nag, nee na am na lu ma gënal, am na lu ma gënal de. Ñu ne yàlla lu la gënal, mu ne wa in tuxfuuha, bu ngeen ko nëbbee, wa tu'tuuhal fuqara, ba noppi jox ko ñi ko soxla. Jox ko ñi ko soxla mooy kii saraxe, léeg-léeg muy saraxe wala muy def tiyaaba sax laay faral di wax, te li muy wute tiyaaba ñàkk a xool bu baax a baax. Li may faral di wax technicien tiyaaba yi tax mu mën a dépasser alal ju bari ci loo xam ne yiw wa mën naa bañ a bari, waaye mën ngaa dépasser alal ju tuuti, yiw wa doon yiw wu baree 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 bari. Ndax waxoon naa la ne njariñul sarax ak dayo bi léeg-léeg mi ngi aju ci jeexital yi sarax bi di def, mi ngi aju rek ci jeexital yi nga xam ne moom la sarax bi di def. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne benn 5000 francs moo ub boppam, moo nar a yàq àddunaam. Mën naa am ordonnance la bu mu war a jënd, wala bor la bu mu war a fay, wala location la buñ ko nar a génnee. Jafe-jafe bi muy am ni muy toll kenn xamul nu mu toll. Gis nga kooku fajaloon ko loolu, maanaam jox ko te yàlla tax. Léeg-léeg sax nga sarax te doo ci jublu far mu tombe, nga xam ne teggil nga ko njàqare loo xamante ne kenn xamul tiyaaba jooju nu mu toll, ndax toroxtaange nga ko fegal, toroxtaange nga ko fegal. Moo tax borom bi ne wa tu'tuhal fuqara, mooy jox ko ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo. Yàlla nee na bu ngeen ko nëbbee te jox leen ko moo ma gënal, moo ma gënal fuuf. Waaye nag bu ngeen ko feeñalee it bëgg naa. Yàlla nee na bañu ma benn sarax. Yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqaat. Ni yàlla bañee riba noonu la encouragé ci ñiy saraxe. Yemut ci encouragé ci ñiy saraxe, yàlla dafa bañ jëw, jëw ak déeyante. Kaay ma gis la, sëgg ci noppi nit di ñuuramtu. Yàlla nee na neexuma, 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 te njariñ lu bari nekku ci, njariñ lu bari nekku ci. Léeg-léeg nga toog ak nit, ngeen bokk toog nekk ñetti nit, ba mu yàgg ñaar ñi sëgg di déeyante, bàyyi kenn ki mu toog ne tocc. Léeg-léeg sax ñu jékki ji xaaxtaay daal di ñëwaat ci moom ne ko sa waay nga ne, nga xam ne waxuma sax bu ko borom bi terewul woon, waaye dafa yiwut, dafa yiwut, kenn daa xamut loolu lan lay nuru. Nee na nag li ma koy bañ bañ bëgg naa ko ci kuy digle sarax. Waaw, kuy digle sarax. Yàlla nee na ñaar ñu sëgg di déyante, te la ñuy déyante mooy kenn ka di digal moroomam sarax. Man nga ko sa waay mii de boo ko jàppale woon nangam nangam, wala diw de boo fexe woon ba mu jot ci nangam, wala soxla naa la, ngeen gisante nga dem ba ca moom waxtaan ak moom loolu. Yàlla nee na bëgg naa ko. Waaye li ëpp ci li ngeen di déyante, yàlla nee na aw yiw nekku ci. Waaw, li ëpp ci li ñuy daje di waxtaan ak ma gis la, dama laa soxla, yàlla nee na aw yiw nekku ci, ndax li ci ëpp kaa lay doon. Léegi kaa lañ xewal, kaa rek, ñàkk sutura bay bëgg a dee. Waaw, nga xam ne ku ne ngi naan sa morom yii saa yi de am naa lu ma la war a wax, soxla naa la de, danaa fa jaar. Nga yaakaar ne lu ne la fay wut si magum jëmm ak embouteillage bi ni mu baree, waaye day ñëw ba agsi di la nettali ay affaire yoo xam ne du ko wax ba noppi ne la nañ jóg dox ci tànki jàmm diggante diw ak diw, du ko wax ba noppi ne la nañ ci jéem a def lu koy rafetal, du ci wax ba pare ne la diw buñ demoon dimbali ji ko, déedéet. Waaye dala koy nettali rek pour nga xam ko, après ngeen daal di koy waxtaane, bég ci jafe-jafe yi, kontaan ci mu jeex. Du jikkoy jullit, du jikkoy jullit de, du jikkoy jullit. Koo xam ne buñ lay nettali ci nit problème yi mu am sa xol bi day sedd, wa rabbul kaaba yaa ngi tàmbalee feebar boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Ab jullit buñ koy nettali jafe-jafe yi nit da ciy am lu ko metti. Waaw, da cee war a am lu ko metti bokk. Ba noppi daa war a am programme nan laa koy teggile. Ba noppi daa war a taxaw nag ci di ko jéem a défendre. Man de xawma ci moom loolu. Waa loolu kañ lañ koy wax? Di wa def nangam, di wa def nangam, di wa def nangam, nit ne ah man de loolu xamewu ma ko, ah kon de dafa juum, parce que yow da ngay juum. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca digganteem ak sayyidatuna Aïcha bañ ko tuumaalee loolu, nee na lu taxoon du ngeen, alxuraan ñëw ne lu taxoon du ngeen njort aw yiw ci seen mbokki jullit yi. Njort comme yow amoo yaqin, da ngay njort rek. Lu tax doo njort ci ñoom aw yiw? Lu tax doo njort ci ñoom aw yiw? Yàlla neen li ñuy déyante li ci ëpp du aw yiw. Laa xayra fi kasirin min najwaahum. Waaw, lu dut yii, illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Yàlla nee na lu dut koo xam ne day digle sarax, day digle sarax, mën naa déyante, ndax léeg-léeg doo ko mën a wax ci pénc mi, doo ko mën a wax ci, am na loo xam ne kenn mënu ko wax ci pénc mi, waaye mën ngaa dem nag ne ko ah nangam ak nangam ak nangam te génn ci te bañ koo yàq. Léeg-léeg nit toog war a mën a dimbalee, waaye kam dendal moo koy yàq, moo ko naan ah sa waay mii ndax lim lay wax dëgg la, ndax jar na nga di ko jox te nga cee xalaataat. Foo fekk ñi nga xam ne ñoo war a dimbalee, boo muy tut am nañ ko ne ca wet ga koo xam ne mooy dox digganteeg lépp te moom du tax mu jariñoo ko. Kenn xamul lii feebar la, kenn xamul lan la. Waaw, nga xam ne yow da ngay taxaw ci ne waa ji du fi defee lu baax. Bu ne damaa bëgg a tabax jàkk, nga ne ko ah jàkk yi léegi nag de moom gaa yi dañ koy dunde rek. Mu ne damaa bëgg a jàppale waa daara ja, nga ne ko daara yi léegi de dañuy business rek. Mu ne diw dama ko bëgg a jëndal ordonnance yi, nga ne ko est-ce que ordonnance bu bees la, doo xool date bi ba xam. Sama rakk jële de dama ko bëggoon a jàppale, nga ne ko ah booy yi dañoo ñàkk jom, nangu ñoo liggéey. Sama jabar dama ko bëggoon a jëndal oto, nga ne ko jigéen ñi de boo leen defee noonu moom daanaka loxo dootu leen ub, dañoo gaaw a gis seen bopp de. Sa jabar bu ko tàmmal yenn yi, kenn xamut loolu ban façon taxawaay la. Waaye nag dangaa war di digle sarax. Kon yàlla nee na li ëpp ci déyante yi baaxut, waaye ñi nga xam ne dañuy digle njekk, moo tax illaa man amara bi sadaqatin aw maarufin, wala ñuy digle njekk. Waaye bu ko ci gën a yitteel, yàlla nee na aw islaahin bayna naasi, wala ñi nga xam ne dañuy rataxal diggante yi, dañuy rataxal diggante yi. Waaw, dama laa soxla, wala déeyante boo xamante ne la ngeen di déeyante mooy diw mii de dangaa juum ci moom, waaye ni nga ko jàppee demewul noonu de, ak a baax. Yii sa waay xawala fecc sa kanam gi te fonk ko. Waaw, te fonk ko. Nga xamante ne li ngay digle mooy def, maanaam def njekk ngay digle, def njekk. Borom bi nee na wa man yaf'al dhalika ibtiqaa mardatillahi fa sawfa nu'tihi ajran azima. Nee na képp koo xamante ne loolu mooy sa taxawaay ci pénc mi nga di ko def te jublu ci ngërëmal sa borom, nee na danga ko ca am, danga ko ca am. Yàlla nee na ci wàllu sarax, yéen jullit ñi, bu ngeen di nuyu yonent bi dee leen ko nuyoo dara, bu leen ko nuyoo loxoy kese. Waaw, léeg-léeg nit day nekk ci position boo xam ne mën naa am liggéeyut liggéey bu koy may xaalis, liggéeyut liggéey bu koy may xaalis. Xawoon naa koo mën a misaal, waaye léeg-léeg ni mbir mi di tëdde moo tax doo placé wu pour mën koo misaal. Waaye am na koo xamante ne la muy liggéey bëgg a jariñ nit ñi wala am fu mu leen féete moo ko tee am li nga am, moo ko tee mën a tukki moodu moodu ji, moo ko tee mën a yoru bitik toog di jaay. Moo taxoon ba ngay jàng commerce ak jàng pour am xaalis, moom ma ngay jàng pour leneen. Léeg-léeg kooku dafa am fu mu la féete, dafa am fu mu féete nit ñi. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa am fu mu féete jullit ñi, dox seen digganteeg borom bi subhanahu wa taala. Ñi doon na yonent bi ilaa yawmina haada, yàlla nee na bu leen nuyoo yonent bi loxoy kese. Waaw, bu leen nuyoo yonent bi loxoy kese. Ci la ñuy faral di wax nuyoo murit, nga xam ne booy nuyu sa kilifa léeg-léeg boo yorut loo ko jox sax doo ko jox loxo. Waaw, boo yorut loo ko jox doo ko jox loxo. Ñun buñ daan ànd ak suñu wayjur, buñ demee ci koo xam ne kilifaam la, day làmb ci poosam jox la dara ne la demal nuyu ko. Waaw, day làmb ci poosam jox la dara ne la demal nuyu ko. Ñi daan ñëw di ko nuyu itam yilif leen it, dañuy làmb ci seeni poos dara di ko nuyuwaale. Nga xamante ne ku daanu yor loo nuyoo sax, boo moytuwul da ngay ñëw rek faste say loxo daal di nuyoo, daal ne silla, daal di toog, wala nga jaar ca santu kilifa ga daal di toog. Yaa ayuha alladina amanu ida naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. Waaw, fii hadiya ji yàlla sarax la ko tudde, daal ne zalikum xayrun lakum wa attaaru fa in lam tajidu fa inna allaha kaana xafuru rahim. Kon du force, yàlla nee na bu ngeen ko mënut amul problème, man ab baalekat laa, ab baalekat laa. Maa ngi waxtaane sarax ak déggin yi nga xam ne moom la ci alquran am, waaye sarax ni mu nekkee loo xamante ne day far ay bakkaar, waaye ni mu nekkee loo xamante ne day rataxal ay diggante. Waaw, yàlla nee na bu ngeen di nuyu yonent bi dee leen ko nuyoo dara, ndax ci jotaay bi mu toog daa am ñuy ñëw di sàkku ci moom ndimbal te yorut. Léegi li ngeen koy jox ci lay mën a jël di dimbalee ñeneen ñi.
Kon yéen ñi nga xam ne yor ngeen, na ko ku ne joxus tuut, ndax ñi koy nuyu ñëpp tam toog ngeen koy nuyu muy tontu ay masala. Bu dee ku nuyoo dem rek dana metti. A asfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqaat, waaye fa in lam taf'alu wa taaba allahu alaykum, kon bu boobaa fa aqimu salaata wa atu zakat wa atiu llaha wa rasulahu wallahu xabirun bima taamaluun. Yàlla ñu yàlla may ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy am luñ mën a saraxe, waaye mu néew mu bari am na koo tane boo ko defee te yàlla tax dana la fajal ëllëg yiwu baree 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 bari. Buñ yàlla mayee ñu dund ba samedi jee di ñëw, yàlla ñu dund ba samedi jee di ñëw te weesu ko, daañu àggale bunt bii ñu nekk, ñëw ci xaddis yi nga xam ne mooy wax ci sarax, ñëw ci ngëneel yi nga xam ne sarax dana ko defal ki nga xamante ne dafa jël ci alalam saraxe. Yàlla nañu yàlla boole sàmm, yàlla nañu yàlla boole aar, yàlla nañu yàlla boole taxaw, yàlla nañu boole defal sutura fi dunya, yàlla nañu defal sutura fil axira. Moom mi nga xam ne moo am sutura, kum ko muur nga yiw ba ñëpp fonk la, donte ko doyee di nga. Yàlla nañu boole suturaal fii, suturaal ñu fële. Yàlla nañu yàlla defal sutura. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu, ñaan ko mu aar ko te aar ñu. Di jégalu bu baax a baax ci melokaanu waxtaanu tey wi, ndax soj mi xaw a kii yooyu, di ci sàkku seeni ñaan te di leen ñaanal. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokku Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.